أحمد مغنيا تعالى عن سنا.
وكان لي بكل سهر وسنا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, nuyu mbokki taalibe yëpp, di am mbégte baax a baax a baax ci daje ak mbokki taalibe yi tey ñuy waajal siyaar Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy mbokki taalibe yoo xam ne dañoo dajaloo ngir liggéeyal sëriñ bi. Loolu mel ne benn xasiidatu al mubaarak bu ñuy wax Ahmadu Muxniyan.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل.
Xasida Ahmadul Muxniyan, Sëriñ Tuubaa nam ni ko ñëpp xamee ni sëriñ bi waxoon maam Thierno Ibrahima Fati ndaamal dara nekk bu amoon daa wurus moom la koy bindee. Moo tax mbooloo Ahmadul Muxniyan si njiital jëriñ Mbaye Guèye ñuy waxtaanee yittey sëriñ bi. Xam ne sëriñ bi moom lu mu mës a bëgg rek suñu borom defal na ko. Bokk na si tegtalu xasida bii ngeen gis mu xasida Ahmadul Muxniyan ànd.
Ñun kat ginnaaw dañoo sopp Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa waxoon na ne Yàlla dana ma wutal wali xaada ahbaaban bihim usiru nuska, dana ma wutal ay soppe yoo xam ne lépp lu ma nekk rek ci xeeti jaamu Yàlla gi may sama borom santoon danañ ma ko àggaleel.
Da ko bind ci sant Yàlla, ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lay sabab ba sëriñ bi rekk a ko xam. Li sëriñ bi bind xejul ci bët mu mën koo xool, xejul ci làmmiñ mu mën koo tudd, xejul ci xel mu mën koo dékku. Xanaa kay nan lay demee? Moom moo ciy def ndimbalam.
يا من له أوجه الإنشاء، يا ربنا صل صلاة طاهرة مع سلام لهداك خيرا.
Muxniyan la ko dikke bi yoon, bi yoon da koo dikke ci muxni. Muxni mooy ki nga xam ne mooy woomal, mooy woomale. Léegi muxniyan moom lan la seq ak moom? Saa yu tuddee muxniyan rek, lu rëy la ko suñu borom defal, loo xam ne wér na ñépp ne lu beru la par rapport ak lam daa defal ña ko doon ñaan ak ña ko doon liggéeyal, ndax suñu borom masta deñ di doon ku ñuy ñaan ak ku ñuy liggéeyal.
Daayira bi di Ahmadou Moukhniyan nag di ay mbokki taalibe yoo xam ne biir réew mi ak bitim réew, diaspora bi fu nekk ñu ngi fa àndandoo di liggéeyal Serigne Touba. Yéene jooju sëñ bi amoon nag, ñu taxaw ngir jëmmal, ngir tajsiim ko. Loolu di loo xam ne day mel ni sëriñ bi li mu waxoon suñ borom tabaaraka wa taala: "Aataytani jamia duna salabi wali taqudu su'la waxta talabi." Loolu moo ñëwaat tey jii: jox nga ma lépp te doo ko jël, lépp lu ma la ñaan rek ba ma la ko ñaanee defal nga ma ko. Waaye nag bu ko defalee nag day am ñoo xam ne tawfiix ja suñ borom ci ñoom la koy jaarale. Da mel ni mbokk yi comme ñoom ñoo sàkku ngir ñaanuk Sëñ Tuubaa googu ak mébétam moomu nangoo ci ñoom.
Loo xam ne Sëñ Tuubaa dafa dem ba di ko bëgg a def, yitteem ak xamam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal ne su ma amoon daay urus de danaa ko binde.
Ñu dema dema dem ba ay mbokki taalibe xalaat ci am yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bañ déggee loolu, ñu ne kon danañ fexe jël xasida boobu binde ko wurus, waaw, defal ko àddiyee Sëriñ Tuubaa ngir àggalal ko yéeneem joojee.
Liggéey bi nag ñu ngi ko amalee Maroc, kon naan Mouhamadul Mourtada Thiam di taalibe Serigne Sambay, bokk ci ñuy liggéeyal buur bi sa Maroc. Moom la ñu ànd liggéey bi, moo defar maquette bu taaru bi.
Ñu mébét moo xam ne daf ko fi bàyyi woon. Ay ndaw ne nag duñ fekk mukk ci àdduna mébétam Sëñ Tuubaa te jéemuñ ko àggale. Ñooñe nag jóg tudd daayira ba wala mbooloo ma, def groupe WhatsApp waaye tudd Ahmadou Moukhniyan.
Kéemaan la. Muntaqa Bachiru moo seq téere bi Nooru Darayni ba noppi Ahmadou Moukhniyan door a ñëw. Kon bu ñu ñëwee tey nekk ci Bachiru, jóge fi di dem ci sëñ Muntaqa, loolu moom leer na naññ.
Bëgg gi ko sëriñ bi bëgg nag tax na ni ñu ne kat mbooloo mi dañoo fas yéene liggéey xasida Ahmadou Moukhniyan Arno. Ñu xalaat que ab murit li muy njëkk a def si ak dundam balaa muy def dara da ci am ndigalub Sëriñ Tuubaa, muy ndigal Seex Muhammadul Muntaxa.
Moo tax ma ne am naa mbégte bu baax ci bokk toog ak ñoom tey jii ci loolu. Kon moom la ñuy waajal, ko defee am na luñ ci jot a tàmbali, Loolu mooy ay échantillon yoo xam ne dañ ko bëgg a wan Cheikh Mamadou Mountakha. Dañ cee defar ñaar ngir bëgg ñu xool ñoom ni ñu ko bëggee, ñu defalee ko kon ñu defee ko noonee. Ginnaaw moo fi nekkal Serigne Touba, te bu Serigne Touba nekkoon itam buñ koy liggéey dañuy dem ba ci sëñ bi ñu laaj ko ndigal.
جعلني لديه كسبه مصليا عليه سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل وقل له من أمري فوق المنى وإنك الأنيس.
Ñaan mën a ñaan fa lay am ngeen. Alhamdulilah. Ñaan gën di dolli.
Ñun ñëpp ñu may
Am nañ ci ndigal Ahmadou Mokhtar.
Waaw, alhamdulilah. Na ñëpp tàllal, bismillah.
Mën a ñaan Fall yeggale, yàlla ko yeggale.
Amiin.
Ndamal Sëriñ Tuubaa laate ci ay nitam la mu waxoon Yàlla wali xaada ahbaaban bihim ushiru nuska, Yàlla dana ma wutal ay soppe yoo xam ne li ma ne muy jaamu Yàlla gi, muy lu baax li, danañ ko fésal, danañ ko yóbbu ci àdduna fu ne. Yàlla na nu ci Yàlla defal bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa booba nga xam ne ku ci doon dara na nga jàpp ne loola tawféex la. Kon ñii ndaw yi nag Yàlla bind na leen, amuñu naqaru poos, amuñu naqaru jëmm, amuñu naqaru yitte, yëguñ ko defal Sëriñ Tuubaa lii mu def te ñu xam ne lii bokk na ci liggéey bi. Ndax daa wax ne farraxtu bi xidmatin la zaniya la min xidma laysa faniya, déglu naa ko ci liggéey boo xam ne bi Yàlla nee na ma dootul ñaar li nga defal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Nga xam ne lii fi rëy na rëy boo xam ne ku ci nekk am na noo ko déggee, te ni nga ko déggee moom Baqara ba Naasira dafa leer naan alxuraan la. Man nag Yàlla dogal ma dégg ko ci bi sëriñ bi nuppee ci téere bi ba def ko ni mu ko def ba noppi, da ko muur. Muuraay ba mu ko muur nag am lonkukaay gu mu war a jël ngir lonkee ko loola. Mu am mbooloo moom def lonkukaay googu.
Bëgg gi ko sëriñ bi bëgg nag tax na ni ñu ne kat mbooloo mi dañoo fas yéene liggéey xasida Ahmadul Muxniyan en or, ñu jël yenn xët ci Ahmadul Muxniyan tàbbal ko ci lépp di or, ñu fas yéene ko jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha liggéey bi ngir laaj ko ndigal si liggéey xasida Ahmadul Muxniyan. War nañ liggéey liggéey bu mag bi nga xam ne 2 mètres lay doon ci 1 mètre 50, lépp war a doon or 24 carats ngir sëriñ bi defalal boppam liggéey bi. Ndax ñu bëri dañ naan defalal sëriñ bi liggéey bi, waaye Sëriñ Tuubaa moom da lay liggéey loo ba noppi defaral boppam liggéey bi, bàyyi la ak sag bi. Kon ñu ne gëm nañ ne xam nañ ne liggéey bii ñuy dëgmal ginnaaw buñ ci amee ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yaakaar nañu sëriñ bi moo koy liggéeyal boppam, fas yéene ko jaarale suñu jëmm yi nga xam ne muy jëmm yi xeeb yi nga xam ñoo nekk ci groupe bi Ahmadul Muxniyan.
Waaw, fi ne bu ñu waxee ne masalan 100 millions lañ koy defaree, ki nga xam ne xamul Sëñ Tuubaa moom da ciy jaaxle naan waa 100 millions fu ko nit jiite nangam, fekk na déedéet, 100 millions yooyu teg na ko ci ay loxo yi taalibe ba noppi. Am na ci sax kenn koo xam ne jox na ko ko ba noppi ne ko bu yëngoo rek defal. Léegi nag taalibe yi nag ñoo dul nangu loolu ñaare. Bu loolu amee dañuy copier ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha defoon, mooy kenn ku ne joxe dara, ñëpp bokk ci, waaye duñ nangu mukk kenn rek ñëw joxe lépp. Te foog naa ne doxalin boobu moom la Sëñ Abdou Lahad defoon ba mu wootee ci milliard ak genn wàll boobu moo woote woon. Kon noonu la yoon bi mas a doxee. Kon nag na ñëpp rek ne jar te it fuglu saa yoo xamee ne ndigal lii jib na ba dugg ci nopp ñëpp, kenn ku ne loo mën rek na nga ko def.
Xasaayid yi nag ginnaaw moom la fi bàyyi muy sunu liggéey di yóbbulub àdduna ak yóbbulub àlaxira, Yàlla dogal nag mu am ci as pàcc nii ko Cheikh Mamadou Bassir waxee. Kenn ku nekk am nga loo bëgg a liggéey, waaye nag yaakaar naa ne ku tàmbalee ci liggéey boo xam ne bii moom mébétum Sëñ Tuubaa la woon, Ci xasida nga mottalil ko loolu moom weesu ëpp tawfeex la daal li Sëñ Muntaxa di wax. Kon nag bu Yàlla dogalee moom nu am tawfeex booba far tombeeg jamono ki nga xam ne moom lu mu wax ne tawfeex la muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, loolu de damay jàpp ne moom tawfeex weesatu. Ñëw fii far Yàlla dogal ñëw ci kër Cheikh Mouhamadoul Bassir, loolu daal doon mbégte. Kon Yàlla na lépp doon noonu rek.
Kon Yàlla na suñu borom may ñun ñëpp ñu àggale ko ba bokk ci liggéeyub sëriñ bi, ndax loolu liggéeyub sëriñ bi la. Sëñ moom lu mu bëgg am na ko. Ah, ku ci bëgg bokk nag, xam naa suñ borom lay baaxee rek ak sag dogu. Kon Yàlla suñu borom may rek niñ ko tàmbalee ak yéene jiñ ci am ñu àggalee ko nañu ko bëggee. Barke Sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.
بغير آفة وخير كدر، يا من كفاني كدرات القدر. يا ربنا صل صلاة دارئة كل المفاسد تسول تارئة إلى سوانا قبل أن تنتهيا. يا من.